Comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Mi ngi noonu, combat spécial ba nekk noonu. Mbaye Tine ngi noonu, Mbaye Tine Junior ak Karbala. Karbala ngi noonu nekk ci biir géew bi di def ay mouvement am. Moom Karbala, doomu Tëngéej bi moo nekk noonu. Bi fi mujj ci ndam lu rëy la mujjee. Ñaari xale yaa ngi noonu. Toj na nen nga moom Karbala.
Karbala yàq na nen.
Baro.
Yàq na mayonnaise.
Mayonnaise.
Waaye yàq na ginaar.
Mi ngi noonu, Karbala lañ jàkkaarloo noonu. Mbaye Tine Junior moo ñu wan ginnaaw noonu. Feebar feebar nga nag. Karbala Mbaye Tine Junior, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir bi, combat spécial bi nekk neuvième combat de la soirée. Karbala lañ jàkkaarloo, Mbaye Tine Junior moo ñu wan ginnaaw, ki jóge Guédiawaye, ki jóge fee ci Tëngéej. Arbitre bi sifflé na, ñaari mbër yaa ngi def déplacement latéral diggante Karbala ak Mbaye Tine Junior. Ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Ngeen jël loolu. Kun sànq seen naa ko mu dugg ci biir géew bi. Waaw, Karbala moom la jàkkaarloo Mbaye Tine. Attention, dama te baaraamu daw songu. Mbaye Tine ak Karbala ñoom ñaar. Ba léegi ñoom ñaar ñoo nekk noonu, neuvième combat de la soirée di combat spécial bi nekk avant grand combat bi. Karbala ak Mbaye Tine Junior ñoom ñaar. Tubu na suuf raxasu moom Mbaye Tine, moom Karbala. Karbala déplacement latéral. Da ngay lay doon loxo laalante wu dara xewul. Karbala ak Mbaye Tine Junior ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Te nee naa la Bassirou Production moo ñu fi wootee, nekk première journée am ndeysaan. Waaye di fàttali ñu ngi ci sixième journée de la saison 2025 2026. Waaw, arbitre baa ngi wax ak mbëri.
Arbitre sifflé waat na génn seen diggante. Diggante Karbala la ak Mbaye Tine Junior, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Jël nañ initiative, dañuy song wala combat bi daa war a gaaw. Déplacement Mbaye Tine, Mbaye Tine Karbala, ñoom ñaar. Mbaye Tine mu ngi koy dàq, attention, door, jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar. Karbala Mbaye Tine, Karbala Mbaye Tine, Karbala Mbaye Tine, Karbala Mbaye Tine. La ilaha illallah! Ci Karbala, ci Karbala, ci Karbala, dafa dina joloore, dafa dina joloore, dafa dina joloore moom Karbala. La ilaha illallah! Nee naa la kii dafa am wërsëgu lamb, daa am wërsëgu lamb. La ilaha illallah! Xoolal ba lamb jaagi noonu, daa am wërsëgu lamb ndeysaan. Lamb jaagi noonu ngeen di gis ndeysaan, demi flexion la def, moo baaxul, waaye fes bi teg na fes, teg na fes ndeysaan. Daw na ci Dame Junior te kii nga xam ne mooy Siteu bu Ngor. Ñoom lébu yi nee naa dañoo solidarité nag, lébu yi dañoo solidarité, ku si daan nga ne sa moroomu lébu ngay ñaanal ndeysaan. Mbaye Tine nañu noonu ndeysaan, ko suroon d'accord, waaye mi na mi ngi noonu saafonte naataangoom ndeysaan. Mbaye Tine nañu noonu ba léegi ci biir géew bi, nangu ta génn, dafa bi da koo bett ndax yaakaar naa ne toogoon na ci lu wóor. Loolu moo nekkoon combat spécial bi. Karbala bu Tëngéej daan na ki nga xam ne moom mooy Mbaye Tine Junior.
Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année le 1er janvier ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Jóobu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe lo.
Maa ngi nii, maa ngi baax. Waaw, maa ngi sant de, maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, mais ñii du ma seen morom. Gars yi, billaay, balaa ñu may xam ma jël roi des arènes. Dama ne balaa ñu may xam ñoom ma jël roi des arènes. Ñool mi sa Pikine na ñoo ñu bëree. Eh, Jibi Sey mi na ñoo ñu bëree. Wala ñam maam kii nu mu tudd? Ah, booy bu njool bi tamu dëgg.
Ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw. Avance am mu ngi taxawaalu.
Ñaabu ndaw.
Na ko jox. Man lekk ko.
Voilà.
Billaay booy maa leen man. Waaw, dama ñëw rek, ñëw rek. Bëre xeexuma bëre. Ñëw bëre quoi, consigne. Li ma signature bëre wu ma ko. Parce que man moom, man lamb laay def quoi, lamb laay toog. Nañ ma jox samay morom ay ñaabu ndaw. Presque jool mi na ñëw ñu bëre.
Ndeysaan, Karbala wa ngi noonu, xam ko jafe na. Xam ko jafe na moom Kar.